Wàccee ko, yëpp ko ci beneen oto, wala dinañ tere ay garde corps indi ko. Question yi aussi nañ ko posé. Bu ñu jël benn côté rek di wax, nañu yemale ñëpp, ñu wax exactement li nga xam ne moo xew. Parce que keroog ñu ngi déglu Ousmane Sonko mu ne procès moom ak Mame Mbaye Niang, est-ce que buntu kër Mame Mbaye Niang daal dinañu koy barricade? Non, buntu këram lañu barricade. Est-ce que tamit Mame Mbaye Niang ñi koy gunge tere na leen ñu gunge ko, mais Ousmane Sonko ñi ko doon gunge dañ ko tere ñu gunge ko. Donc nañu teg yi fii ci logique, nekk luñu fi pour kenn, mais dañuy wax rek te Yàlla tax, wax itam li ñu gis comme information ñu koy génnee. Donc bu Maître El Hadji Diouf waxee ni Ousmane Sonko bu fekkoon keneen la jëli nañ ko buntu këram, est-ce que condition yi ñu tegal Ousmane Sonko bu fekkoon ne keneen la dinañ ko ko tegal? Parce que nee na bu fekkee ne dañ koy bàyyi mu ñëw comme ni ñuy bàyyee ñeneen ñi ñu ñëw, kenn du ko jiitu ci biir tribunal bi, parce que nee na procès bi moom la gën a soxal, moom moo gën a bëgg ñëw ci procès bi ngir setal deram.
Maître El Hadji Diouf nag ak avocat mi, comme ni ma la waxee rek, ña ngay joxabante, ña ngay xuloo ba yuuxante. Waaye ki nga xamante ni moom mooy Maître Sarr ci boppam moom mooy réclamer. Maître Sarr ci boppam mooy bokk ci avocat Ousmane Sonko yi, ma ngay laaj Maître El Hadji Diouf, da koo laaj ni ko: "Yow Maître El Hadji Diouf, ana vidéo yi ngeen di wax?" Avocat Ousmane Sonko yi ñoo laaj Maître El Hadji Diouf: "Ana vidéo yi ngeen doon wax? Vidéo yi ngeen wax anamu?" Ki nga xamante ni mooy Maître El Hadji Diouf ne ko: "Vidéo yi, yow loolu sa yoon nekk si, procureur sa yoon nekk si, juge bi moom moo yellool di ma laaj loolu, yow sa yoon nekk si." Loolu ko Maître El Hadji Diouf wax. Ndax mu mel ne nag vidéo yi ñu doon wax naan dañ koy projeté, ana vidéo ya? Loolu ba léegi projeté bu ñu benn vidéo fi nga xamante ni moom mooy ci biir salle bi. Ay audio daal la ñu play. Adji Sarr dëggal ni audio yi baatam la. Waaye nag Maître El Hadji Diouf, Maître Sall dana ko: "Yow Maître El Hadji Diouf, ana say vidéo, ana preuve yi nga doon wax?" Mu ne ki nga xamante ni mooy Maître El Hadji Diouf ni ko maanaam wàllu vidéo loolu en matière criminelle la ak yooyu, waxal sa ndaw mu ñëw, waxal Ousmane Sonko mu ñëw bu dee am na fit. Maître El Hadji Diouf loolu la wax avocat wu Ousmane Sonko, ne yéen wax leen Ousmane Sonko bu dee am na fit mu ñëw jàkkaarloo man, bu dee am na fit mu ñëw fii, moo gën ngeen may laaj ay vidéo. Donc vidéo yi daal, te nag Fatima, am na ay vidéo yu circulé fan yi, ñuy gis ay jigéen ñu sol yu xonk, ndax yooyu ci loolu la ñuy waxee am déet, am déet, loolu lu ñu toppandi. Donc ñun mënuñu ko dëggal, mais de toute façon yoon mooy nekk di def liggéeyam jamono bii fi nga xamante ni moom mooy ci biir tribunal bi. Waaye nag Ousmane Sonko absence am, ndax dinañ ko àtte? Absence bu ñu ko àttee, li ko cay dal ci ay daan, ndax jamono ji may wax ak yéen nag Fatima, mooy Ousmane Sonko mënul bokk ci élection présidentielle. Ousmane Sonko bi ñu ko laajee question boobu dane sama bokk élection ci présidentielle 2024 ci loxo sénégalais yi la nekk, sénégalais yi ñoom ñooy décider damay bokk am bu baax. Donc foofu fan lay waxee nit ñi ban dégg-dégg lañ ciy am, mooy maanaam ndax wàcc sur le terrain la, ndax jàmmaarloo la, jàmmaarloo boobu kan moo ciy gaañu, jàmmaarloo boobu kan moo ciy perte. En tout cas gisuma ni kenn war na si mën a
Mais dafa am loo xamante ne xaw na ma jaaxal, parce que dañuy gis ne à chaque fois bu quand Ousmane Sonko génneewul woon preuve, bu ñu ñëwee ci tribunal bi, Maître El Hadji bu génnee di wax ak ñun journalistes yi, parce que fii la ñuy nekk chaque jour, bu génnee di wax ak ñun daf naan dañoo ragal génnewuñu preuve. Boo ko laajee ne ko ndax yéen am ngeen preuve, Maître El Hadji Diouf daf naan la ñoom am nañ preuve, te jour bu joxe preuve jotee dinañ ko génnee. Donc actuellement bu fekkee ne les avocats de Ousmane Sonko génne nañu ay preuve, mu nekk audio yooyu ak appel enregistré yu daal di koy teg sur la table, Adji Sarr wax carrément ko ni moom moo ko wax. Donc ñoom itam aajo woon na ñu génnee tamit seen i ay preuve wane ne Ousmane Sonko viol bi nga xam ne ñu ngi ko koy jiiñ moom moo ko def exactement, parce que sekk nag Adji Sarr. Mais Maître El Hadji Diouf waruñu ko laaj ana preuve yi, mu ne loolu juge bi moom moo ko war a laaj. Effectivement juge bi moom moo ko war a laaj, parce que juge bi moo fa nekk ak ñoom ñaar ñëpp. Ñoom ñaar ñëpp dañu war a joxe li nga xam ne mooy preuve. Mais bu fekkee ne maître waa camp wu Ousmane Sonko génne nañ li nga xamante ne moom mooy preuve yi, camp wu Adji Sarr itam dañu wax a génnee seen i ay preuve jamono ji, parce que viol lañ ko tuumaal, te képp ku la tuumaal viol war na teg li nga xam ne mooy certificat médical bi. Témoins yi war nañu wax ñu ko fekkee aussi, ñu xam fi dëgg féete, parce que nit ñi sonn nañ ci bile procès.
Maître Massokhna Kane moom ma ngay defanteeg Maître El Hadji Diouf ca biir audience ba. Ginnaaw ba ñu ko laajee vidéo yi, Maître El Hadji Diouf di leem leemi la ma ko tontu mooy lii dañu ko war a renvoyer, ndax foog mu am débat contradictoire, te débat contradictoire am fi, ndax lii nga xamante ni moom moo ko waral mooy suñu client jotul li nga xamante ni mooy convocation bi. Waaye nag Maître El Hadji Diouf moom ma ngay taxaw dëggal boppam. Laaj nañ ko vidéo yi, moom Maître El Hadji Diouf nee na ko du yow yaa habilité pour laaj ma ko. Donc foofu la taxawee moom Maître El Hadji Diouf, ndax en cours de l'audience ki nga xamante moom Maître El Hadji Diouf wala juge bi dina demander à ce que Maître El Hadji Diouf joxe clé bi ñu daal di projeté vidéo yi, ndax ci li ñu am ci xibaar ay vidéo yu doy waar la. Waaye nag ñu ngi doon dégg également ay mbir la yi nga xamante ne dañu ko doon collectionné ngir bëgg a tuumaal ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Waaye comme ni nga wax rek, ñun suñu liggéey la ñuy def, dañuy commenté, dañuy informé. Commentaire yi, yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp, yéen ci boppam yéen a ñee Commenté, yéenay joxe seen appréciation à travers seen i commentaires. Waaye jàpp leen ni ak Sans Limites TV dara du leen rëcc ci réew mi, waaye dara également du leen rëcc ci
Comme Ouzin ni ñu leen koy waxee tout le temps, Sans Limites TV toujours au cœur de l'actualité. Nekk lu ñu fi gouvernement ni opposition, mais ci dëgg la ñu nekk, ci dëgg rek la ñuy féete, te lu ñu ci mënti fekk itam rek dañuy daal di jël. Dañuy def suñu liggéey avec logique ak juste, parce que joxe information warul tax itam ngay wax lu amul. Dañu war a wax li am te aussi ñu féetee dëgg, parce que dëgg rek mooy njëkk te moom mooy mujj. Actuellement dañu soxla itam ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir tribunal bi ñu wax ñu carrément li nga xam ne rek moom moo fa xew, parce que ñu ngi naan silence mortel moom moo fa am actuellement, parce que gannaaw ba ñu tegee li nga xam ne mooy audio ya, dégluloo ko mu ne waaw. Ba ñu laajee ki nga xam ne mooy maître El Hadji Diouf ana say audio, daf ni carrément ana say vidéo wala say preuve, daf ni nekkul ñoom ñoo ko war a laaj. Donc képp koo xam ne daal am na preuve na ko génnee, juge bi daal di jël ay matuwaayam, ñu daal di ci génn ci bile li nga xamante ne moom mooy procès bi.
Alors mi ngi noonu Fatima, comme ni nga ko waxee, ki nga xamante ni moom mooy avocatu Ndeye Khady Ndiaye di maître Ndeye Fatou Touré. Maître Ndeye Fatou Touré ma ngay jooy di bënn ay rangooñam, ndax la muy gis ca clientam di ko dund moo ko metti. Taxawaay bu yàgg ba ak bu naree toog wala bu naree déplacé ñu ne ko taxawal, loolu moom moo ko metti. Ndax Ndeye Khady Ndiaye, ñu fàttali leen ni ba mu taxawee taxawaay ba yàgg, juge ba moo jël chaise, moo yónnee chaise mu jox ko mu toog. Ndeye Khady Ndiaye siisu bañ ni day taxaw, waaye taxawaay bi na mu yàggee ak nañu ko doon traité moo metti ki nga xamante ni moom mooy avocatam di woo ci turu maître Fatou Touré, ah di avocat Ndeye Khady Ndiaye. Jamono ji ma ngay jooy ca biir salle ba, ndax la clientam di dund jamono bi moom moo ko daal di metti. Waaye ki nga xamante ni moom mooy juge nag, ba léegi ña ngay demander à ce que ñu daal di renvoyer li nga xamante ni moom mooy procès bi ba sax septembre. Métal loolu njëkkoon wax, waaye nag juge bi wala sax juge bi dégluwu ko ci càkkuteef wala topp ko ni may waxee ak yéen. Donc li ñu mën a wax nag, Fatima, maa ngi gis nag yaa ngi am ay benn benn fans di yéeg, maa ngi dégg ay ñuy wax sax ay bébé yooyu, waaye macha Allah en fait. Mais Fatima, Ziguinchor jamono ji may waxee yéen, bi ñuy déggante Ngoné Saliou, dinañ ko dugalaat moom Ngoné Saliou la Lion, mu wax nañu sànq ci xibaar ni calme plat moo am fi nga xamante ni moom mooy Ziguinchor. Nee na ñu ngi kër buntu kër Ousmane Sonko. Calme plat moo am Ziguinchor, amul jàppante, amul dara, dara amul Ziguinchor. Ousmane Sonko nag ñu ngi njort ni mi ngi ci biir kër gi, donte gisaguñ ko benn yoon mu dox ci biir cour bi, mais également gisuñu ko benn yoon mu taxaw ci buntu kër gi di waxanteeg ay militant am ak yëpp. Ousmane Sonko bu dee ma nga Ziguinchor, dafa noppi jàpp njàmburam ca biir këram. Waaye jàpp leen nag ci lu ñu mën a am ci xibaar yoo xamante ni bu ñu ko gënee topp ñu ci indi lu leer. Nañu njort rek ni Ousmane Sonko jamono bi ma nga Ziguinchor toog ci këram, ndax am na ñu doon wax également ni bis bu ñëwee Dakar du génnaat Dakar. Donc ndax ci loolu la Ousmane Sonko wéeru, ndax la muy sàkku ci ay garantie la ñu ko joxul, mooy maanaam mu tegu ci yoon, moom sécurité mu ñu daal di koy saytu bu baax a baax. Ousmane Sonko loolu la doon wax ci vidéo bi. Bu jàppee ni loolu amul, droit am la mu toog, ndax droit tamit may na ko mu toog, waaye mën nañ ko juger ci ginnaawam. Ginnaawam boobu ñu koy juger nag, lan moo ci toftalu, ndax moom ay avantage?
Parce que monsieur le procureur dafa ñu ngi dégg ne dafa wax ni carrément nañu daal di daan Ousmane Sonko, mais monsieur le juge appliqué gu ko. Xam naa dafay nekk ni ku xaar ba ci kanam li nga xamante ne rek moom mooy preuve yi daal di tegu sur la table ngir mu mën a jël décision ci bile procès, parce que nit ñi actuellement ñoom ñëpp rek ñu ngi soxla procès bi mu yem fi tey, ñu génn ci procès Adji Sarr Ousmane Sonko, procès boo xamante ne 2 ans ferme ñu topp benn cas boo xam ne cas de viol la, kenn xamul fu dëgg féetee. Donc actuellement soxla nañ xam fu dëgg féetee pour la paix de ce pays, parce que Sénégal jàmm la ñu ko xamee. Xale yi nga xam ne ñoom ñoo dee tamit ñu respecté seen mémoire ci procès bi, kenn ku ci nekk wax rek li nga xam ne moom mooy dëgg, wax fi dëgg féetee. Buñ ci xoolul sénégalais, ñu xool ci xale yooyu nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan, plus de 23 morts ci loo xamante ne procès de viol la, mu nekk loo xamante ne métti na, doy na waax lool, ñu koy dund file ci Sénégal. Juge bi na daal di àtte, mais logiquement ak dëgg rek te Yàlla tax ñu àtte lii benn yoon mu daal di jeex, kenn ku ci nekk daal di xam fu ngay féete jamono ji.
Nii noonu ñu ngi jéem a nag di message suñu naataan yi nga xamante ni ñoo ñu nekkul ci biir salle ba ngir ñu wax mbir ma procès ba jamono ji fa la toll. Xam naa Fatima, dama lay bàyyi nga continuer commandé ci le temps que may message suñu journaliste ba ñu fa teewal ca biir salle ba yor portable am, de temps en temps mu ñuy envoyé ay message. Maa ngi gis ay petit Ouzin. Waaw, bu dee maay petit, xam naa nag boo leen ñu gisoon ci ay image moom, xam naa moom doo leen wax petit, ndax kii dama koo tiim, dama koo long large ko, dama ko tiimee ëpp na. Moom ab ndaama la pour yéen ñi ko xamul, ah ab ndaama la. Allez-y, continue.
Xibaar man ko baaxee internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu à partir li nga xam ne moo di
Actuellement Ouzin, comme ni nga ko waxee, ki nga xamante ne nag moo di Maître El Hadji Diouf, dafa mel ni rek moom la nit ñi di xaar ngir les preuves yi nga xamante ne ñoom ñi ngi doon wax ne yor nañ ko. Ñoom camp wu Adji Sarr, ñoom ñi doon wax ne yor nañu ay preuves. Actuellement ñu ngi xaar li nga xamante ne moom mooy seeni ay preuves, comme que ñële teg nañu audio yi ngir rek déglu ko ba mu confirmer ni carrément moom moo ko wax. Donc actuellement dañuy nekkandiku ñoom itam seeni preuve. Moo tax monsieur le juge mu ngi xaar gannaaw ba mu dégluwee ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye, Ouzin.
Fatima, comme ni nga ko waxee, donc voilà, ñun ñu ngi continuer message naa ki nga xamante ni moo fa teew, ndax Sans Limites moom, comme ni ma fa wax rek, Sans Limites mi ngi fépp, macha Allah. Sans Limites mi ngi fépp, Sans Limites mi ngi Ziguinchor, Sans Limites mi ngi ci biir salle bi, Sans Limites mi ngi ci alentour Dakar yi, Sans Limites mi ngi ci Sandaga bi, Sans Limites mi ngi ci dig digal bi yëpp. Ah, lépp loo xamante ni am na, donte nekkul ba ci biir police bi sax, waaw, Sans Limites ma nga fa, ndax jamono ji may wax, section de recherche, ki nga xamante ni moom mooy Serigne Saliou Gueye mi ngi toog jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy enquêteur yi. Lan lañ koy tuumaal loolu nag di xibaar ñuy toppandi, waaye moom moo fësal démb ni.
Serigne Saliou Gueye de la Sen TV, journaliste à la Sen TV.
Waaye chroniqueur aussi. Moom ci boppam, commissaire bu maanaam section de recherche, seen njiit moo ko woo téléphone, daal di koy wax ne ko suba soxla nañ la bu 10 heures jotee. Donc jamono ji ma wax, Serigne Saliou Gueye ma nga ca section de recherche, baat ak tontu dox ci digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy, voilà, moom mooy enquêteurs yi. Lan lañ koy tuumaal? Ndax dañ koy téye duñ ko téye? En tout cas du lu ñu souhaité quand même, ndax sonn nañ quand même ci jaabante bi, police ba ñëw dem kër ga, police ba dik, police ba police ba police ba dik, police ba yëpp. En tout cas mi ngi noonu, mi ngi noonu. Mbokkante ni Sans Limites di la wax, ñu ngi en direct fi nga xamante ni moom mooy tribunal. Gis ngeen nag gendarme yi, wala sax gendarme yi, gis ngeen nañu taxawee boo duggee. Mais nag li ci am solo ñu war a noter nag, Fatima, mooy nit ñi ñu ngi vaquer seeni occupation ci biir, maanaam ku ci nekk kayit boo xamante ni war nga ko mën a dem lijjanti, yaa ngi koy dem lijjanti ak ñoom avocat yi nag. En tout cas diggante Ousmane Sonko, diggante avocat Ousmane Sonko ak Maître El Hadji Diouf, mu mel ne nag Maître El Hadji Diouf dafa mel ne moom rek moo nekk ci salle, Fatima, ndax ña ngay werante ak ñoom boobu ba léegi.
Bu fekkante ni dafa teew rek, jàpp naa ne.
Fatima.
Ouzin, bu fekkee ne rek ñi nga xam ne nekk nañ ci biir bëggoon nañu xam ndax docteur taxaw na, ndax bu fekkee ci témoin yi la bokk, moom docteur dafa war a taxaw exactement wax itam ba mu consulter Adji Sarr lan la gis, ndax gisoon na ni viol la, ndax gisoon na ni mën ngeen baal ma ci kàddu gi rapport am na, ndax rek am na lenn luy wane ne Adji Sarr am na lu mu sekk ak kenn. Donc gynéco bi wala docteur bi dafa war a ñëw ci baax bi moom itam daal di wax li nga xamante ne rek moom la gis ca boobule certificat médical bu Adji Sarr, parce que soxla nañ itam xam ndax lan moo fa xew, ndax viol am na ou pas. Bu fekkoon itam am nañ ay vidéo ci Sweet Beauté yuy wane ni viol am na wala rek am na lu ñu sekk. Donc actuellement nañu ko teg ndax bëgg nañ, parce que ñu ngi naan gynéco bi mu ngi wax ne viol amul. Donc viol am na ou pas, lépp rek dina revenir ci gynéco bi ak docteur bi nga xam ne moom moo doon saytu ki nga xamante ne rek mooy Adji Raby Sarr. Ouzin, mu mel ni rek am na ñuy wax ne bu fekkee ne gynéco bi nee na viol amul wala rek amul lu Adji Sarr sekk ak ci semaine boobu benn góor, donc dina kaay bi dina xaw a doy waar tuuti. Comme que ma nga doon wax ne Adji Sarr moom ma nga doon wax ne am na ay preuve, Maître El Hadji Diouf itam di ko dëggal ni preuve am na. Le temps venu dinañ teg li nga xam ne, le moment venu dinañ teg li nga xam ne mooy preuve yi. Mais actuellement ñoom gisaguñu ci benn ci seeni ay preuve jamono ji.
Mi ngi noonu, dossier baa ngi noonu, 471 pages la, maanaam 471 ci lu ñu war a càmbar. Loolu sax ñoom jàpp nañu loolu xaju fi tey, suba ba suba ci heure bi du fi xaj. Donc dossier bi nañu ko renvoyé, ndax déjà ak ay clé USB ak ay audio ak ay vidéo ñu nga xamante ne dañu ni waa parti ñoom Adji Sarr, muy partie civile bi, ñoom ci boppam loolu la ñu indaale ci tribunal. Waaye ba démb nii may wax ak yéen, Maître El Hadji Diouf génneegul benn vidéo, ndax werante nag am na seen diggante ñoom ñaar. Waaye Maître El Hadji Diouf dana ko du yow yaa ma koy laaj, c'est Ousmane Sonko bu doon góor la, Ousmane Sonko bu dee jàmbaar la, daa war a ñëw taxaw ma jàmmaarloo ak moom. Maître El Hadji Diouf daal dafa mel ne moom dafa mel ne ku xiif, dafa mel ne ku xiif Ousmane Sonko, ndax xam naa nag Ousmane Sonko bu ñëwoon nag di nga gis audience nag, Fatima, audience bu doy waar.
Ndax xam naa audience Ousmane Sonko ak Maître El Hadji Diouf dafa doy waar. À chaque fois nag dafay wax rek, mais da ngay gis ne kee du ko sax tontu actuellement. Waaw, parce que ñu ngi ñuy wax carrément que ni ki nga xam ne mooy gynéco bi wax na ni rapport amul. Loolu moom yàgg nañu di ko dégg. Gynéco bi wax na que ni rapport amul.
Mais tey dañu bëgg rek mu toogaat fi nga xamante ne moom mooy ci barre bi, waxaat ko ci kanamu monsieur le juge. Peut-être tamit wax ko ci lii moo gën wax ko ci biir tribunal bi pour nit ñi xam exactement lan moo xew. Ndeye Khady Ndiaye moom itam, ndeysaan, dafa nekk en état de grossesse, moo tax nee nañ mënul tenir bu baax parce que taxaw bi ak toog bi day métti ci moom. Bu fekkee rek Maître El Hadji Diouf preuve ya mu doon wax, sapeur a ngi noonu.
Sapeur ngi noonu dugg, fan la ñuy dugg?
Kenn xamul nag sapeur lan lay def ci biir. Sapeur a ngi noonu di dugg.
Waaw, ñu am njort bu rafet rek, te li ñuy njort bu dee lu ñaaw la ak suñu borom bañ koo def. Waaye gis nga sapeur yi dugg nañ, woo nañ leen, dugg nañ ci biir, waaye nag duggaale wuñu ak lal, duggaale wuñu seen kii boobu ñuy faral di téye. Sapeur baa ngi noonu, comme ni ngeen gis ci vidéo bi, ñu ngay dugg ci biir ndax salle 4 ba lañu jëm. En tout cas waa sapeur yi ngi noonu di dugg, ndax ki nga xamante ne mooy avocatu Ndeye Khady Ndiaye moom ci boppam ma ngay bënn ay rangooñam di jooy ndax la mu gis ca
Situation état de santé wu Ndeye Khady Ndiaye daf ko xawoon a jaaxal, moo tax moom avocat Ndeye Khady Ndiaye nee nañ da doon jooy ci biir salle ba, di demander à ce que ñu renvoyer bi les procès parce que état de santé wu Ndeye Khady Ndiaye permettre ko mu taxaw wala toog rek ci boobule tribunal ngir def li nga xam ne mooy audience bi.
Mi ngi noonu, ndax Ndeye Khady Ndiaye, ñu fàttali leen coow la ba muy am, daanaka mu nga ëmboon ba sax am doom boo xamante ni daanaka doom bu am 6 weer la. Te boobaa léegi daanaka 2021 la woon, 2021 ak 2024. Donc voilà, xam naa nag ñu ngi koy ñaanal jàmm ak wér-gu-yaram ci njabootam, ndax nag met neexul benn yoon ci état bi ngay toll bi ngay nàmpal sa doom. Ñu jàpp.